Bal ba takkana, góor jigéen yu bëree bëri libéré nañ leen, ñu ñu jàppoon te yoon si biir kaso bi. Ousmane Sonko moom, bépp Sénégalais ku bëgg lu baax da ko war a ñaanal, xam ni moom du musa si biir chantage ni pression lobby national, international. Bu mu nekkoon si réew mi, mbir mi leeroon na naññ naññ, dëkk bi tegoon si yoon, tegoon si njub. Le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, gannaaw bu mu déplacé wu tuuti, gaa ngi pasar pasare, libéré nañ ay góor jigéen. Lii moom coïncidence la wala tombé moo waral ay gaaf wala def am lu lees waxut. Banque mondiale financé la tey, suba nga libéré ay góor jigéen. Bu leen dof partagé, jàppale ni de Pape Birame Biram Yaay, journaliste bi, libéré nañ ko. Zo Balde, góor jigéen, libéré nañ ko, ak i ñeneen ak ñeneen. Mais man lu ma gën a métti, feebar bi, sida bi, transmission volontaire VIH sida bi, man loolu moo ci gën a métti. Gannaaw bu ñu leen libéré, feebar dina gën a tasaare si biir dëkk bi. Ku yeboo koy foon xam ko, koy xam ko, koy xam ko, lu leer laa la wax. Tey bu jaree saa booy takk jabar wala nga ut jëkkër sax, nga ne ko kaa ñu dem ñu defi test, ñu xool ba xam amoo sida waa wala déet, parce que jàngoro dafa bari. Bu ñu libéré ñii, nekkul ngóor jigéen bu ci nekk de, transmission VIH sida bi, liggéey bu ama am solo bu gendarmerie Kër Massar def. C'est te partagé. Réew mi fii la toll. Ah, sama yoon nekku ci. S'il y a des volumes, le premier commentaire écrit, il y a des volumes. Libéré nañu góor jigéen yi. Léegi nag ñuy laaj ci wàllum As Diagne Hasidi ba am si la bokk, Pape Seye Diallo góor jigéen, Kader Dia góor jigéen, Ibrahima Massi Seck góor jigéen, Pape Biram Bigué Ndiaye góor jigéen. Jàppaleen di yeneen góor jigéen, pankal yi, ngand yi, ngonko yi, ñoom des procès la ñu jëm si kattan Yàlla mbaxam ba ci jib daraam yi, góor jigéen si la bokk. Partagé.